Sëriñ Abdul Xaadir woo ma woon ma ba ma ñëw, mu ne ma demal ci Sëriñ Saalihu, daa am lum lay liggéeyloo, nga defe ko na mu la ko sante, bu la gërëmee gërëm naa la. Loolu sax mën naa ko wax tey ndax daawuma ci àgg, waaye nag liggéey bi dem dem na ak ba agsi fii, man na maa xam ne yaari ngërëm yooyu am naa ko. Te arab ba dafa wax ci biir waxam ba ne wa rubbama anna ihaarun fa kaba. Maa ngi ci li ma sëñ bi santoon boobee ba tey ak ñi fi dikk ci ginnaawam ba ci Seex Muhammadul Muntaxa mu yeesalaat ko, ma nekk ci ba sama borom dogal ñu agsi ci koor gi, am lu ma gàttandu loo xam ne li feeñ na ci sama yaram, ndax yëguma ko woon lu jiitu koor gi. Ba ci aji mujj ci koor gi, ajuma yi ci mujj, ci la tàmbalee ak yëg ci man ci tële, ma di ko sooxaale ne naa dem rek, di dem di dem ba ñu wore, ñu dugg ci kore wi, yetti ajuma moo ci jàll. Ci sawaal bi mu des benn ajuma, sawaal jeex, mooy bi ci sun kanam ni ki suba. Ajuma jee ñu weesu ak néew doole gën di ma feeñu ba ma daanu foofu ci escalier bi may yéeg jëm ca fa may xutba. Waaye ma sant ko Yàlla, ndax dem ku baax da laa santoon ndigal doomi Sëñ Tuubaa nga di ca def ba mënatoo, ba moom mu xam ne mënatoo, sa kattan wàññiku na. Ba daanu boobu ma ci daanu keroog ajjuma ji ñu weesu, àdduna jëpp seereel ma ko, ma xam ne nag la ma sën bi santoon def naa ca ba def ci loo mën ak loo mën. Bi ko Sëñ Muntaxa déggee, bi ma wooyee jaarale ko ci Sëñ Mustahin, mu jox ma sëñ bi ma wax ak moom, mu sant ma lool, cant yoo xam ne yi moom dama koy bàyyi ci biir rek. Wax na ma ko, jox na ma ndigalul noppalu ci julli gi, waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan. Daal di ñaan nag bu baax a baax ci ñaari taxawaay yooyu ñu def ci ñu def ko nun ko bëgge. Kon loolu mooy sababus jox gi ma ko jox baatub liggéey bi tam ne woon ci man, ma delloo ko ko, ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee. Xëy na sax am na ñoo xam ne ñi xëy na ñoo ma ëpp at te ñu ngi doxi seeni soxla, waaye fii ma toog nii bu ma doon jóg bala ma jóg dañ may yëkkati yëgg ci ay iskale, mu mel ne jafe na ci man lool, ndax bu ma wàccee ci biir jumaa ji jëm ci buntu jumaa ji jëm si jumaa ji, bant bi laa yor, am ko féete ci sama wet gi ma jàpp ci mbagam, am ko ne ci sama kanam yëkkati sama buub.
Ba ma mën a dox, maa ne daanaka mën na lu ma saa bopp dara. Yett yooyu yëpp dañ ma koy defal. Waaye ma sant Yàlla bu baax, ndax sant bi amul tàmbali te amul yem, ndax ndigal li def naa ci lu ma man, jéem naa ci lu ma tële ba mu agsi fii. Liggéey bi da du liggéey bu ndaw, dafa mage. Kon nag bu ma ci amee firnde, ñëpp xamee ne ak tële ñëw na ci man, ndax mbooloo mi ma taxaw ci seen kanam di julli, dayo ba kenn xamul nu mu toll. Waxuma ñu koy dégg ci bitim réew ak biir réew mi ak fépp di ko seetaan. Ma xam ne moom ni ñu koy waxe, ak tële dañ koy gàttanu. Sëñ bi wax na ko. Kon loolu daal mooy li muy ubbee kàddu yi. Waxtaan naa ci Cheikh Mahamadul Bachir. Sëñ bi yëg na ko, xawma nag nu mu ko yëge, waaye lu mbooloo mu bare bari teg seen bët tey gaaw a tasaaro. Moo tax sëñ bi daal di may woo ne ma liggéey bi wàcce naa la ci, noppal naa la ci, ndax xam naa ne tële nga. Mu des liggéeyu jumaa ji ak barab bi ak daaray kaamil. Ñaanal ma nag ne ma rafet naa njort bu baax, ndax ba mu waxee loolu bàggal damaa ñaanal ñaan bu yéeme. Moo tax ma jàpp ne xëy na dinaa ci doxaatu si. Sant naa Yàlla bu baax nag, sant Sëñ Tuuba, sant Sëñ Abdul Xaadir, sant Sëriñ Saaliwu ak ñi ko wuutu ba mu fi jógee léegi ba ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Sant Cheikh Mouhamadul Bachir mii nga xam ne mooy loxol sëñ bi, ay fana ngi nii muy baagante, te mënoon na maa woo ma di ko fekk si, moo dee sukkati ma ñëw di ko fekk si, waaye day jóg di ñëw, bu wax ñëwee waxtaan ak man, laaj ma fu sama wér gu yaram toll ak fu sama man-man toll ak. Mujj mu ne ma nañ toog ba ajuma ji sës, soo yëgee ci sa bopp ak man nga wéy, boo ko ci yëgut ma jox Sëriñ Muhammadul Fadil ibn Cheikh Abdul Xaadir ndigal mu wut la ci liggéey bi. Mu wax Cheikh Bass ne ko kon nañ ma dimbali rek ma toog kon te noppalu, jox Cheikh Muhammadul Fadil. Wax na ma léegi ne ma moom Sëñ Fallu fu ma toll daal la ñaanal de, ndax foofu yi nga nekk day barab boo xam ne moom xam na ne moom xaw ma doy na ma am déet, waaye moom doy na ñëpp. Te it delloo batt ba ca ndaalal, ndax yor na ay war-war yoo xam ne sëñ bi ko dénk mu di ko taxawee, dañoo fa lii dolli ci rek. Waaye nee na ma ñaanal naa la ba tàyyi, ndax xam naa ne bu tële ñëwee ci yow danga xam ne mbir mi du ca mucc. Bu tële ñëwee ci yow ma fa sës. Loolu la ma wax léegi ci kanam mbooloo mi. Kon nag maa ngi seeral mbokk yi Tàmbale ko ci sëñ bi teew fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Cheikh Mouhamadul Fadil mii lappe teewal fi sëñ bi. Maa ngi leen di seereel ne nekk naa ci liggéey bi lu mat 30 at yu tegal ñaar mbaa ñett. Ñaan yiñ ma ñaanal ñoom ñoo fi tegoon, tàmbalee ci Cheikh Abdul Xaadir, Cheikh Saliou ba léegi si ak ñi seen ginnaaw. Ñaan yooyu gis naa ko, ndax musuma jamaj ci njàng, musuma jamaj ci julli gi, ci julli ni, musuma runge, musuma gàkk. Loolu nag li tax ma di ko wax, seere sama cant ci Sëñ Tuubaa la ak sukran wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Kon daal loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ci tàmbale, moom laa ci wax. Man cee ubbi bopp yi ñu bari nag, ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñuy woote nañ di laaj sama bàyyi, sama noppalu ci julli gi, lii sabab si. Ñii ne lii, ñii ne laa, ñii ne lii, ñii ne laa, mu bari lool. Waaye nag ma xamal ñëpp, àdduna bépp, ne leen maa ñaan Sëñ Muntaxa mu dimbali ma ci julli gi, ñu wuutuma ci. Waaye man ma jumaa ji nag ak barab bi ak daaray kaamil mi ngi ci sa loxo. Bu Sëriñ Basiiru jëlee kàddu gi, lam ca war a dolli dana ko ca dolli. Maa ngi sant ñëpp, di sant bokk yëpp, di sant sëriñ bi, di sant kilifa yi jiitu te taxawaloon mbir mi. Man it may sant ndax fekkuñ ma ci kawab lal may jéem a wax naa nañ def lii, nañ def laa. Maa ngi sama sago, maa ngi sama xel. Tële gi ci cër yi la ne rek, waaye yaram wi sant naa ci Yàlla. Kon nag kàddu yi foofu laa koy yemale, jox Seex Muhammadul Bachir li ci war a topp moo taxal ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.